Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi sil hablil matin wa ala man iqtafa asar ila yawmi din. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara te di leen balaax, di leen jégalu baax, jiitoo ci nuyu bi ak siyaar bi saahibu fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh al Bachir, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam lool, loolu ak wéram, ba yéene ji nga xam ne bëgg na ko liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko na ko bëggee lépp, ñaan ko moom. Di ko ñaanal baax kilifa dëkk bi di Serigne Cheikh Ibnu Serigne Ali, moom tamit ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam lool, loolu ak wéram, ba yéene ji nga xam ne bëgg na ko liggéeyal maamam Cheikh Mahamadou Moustapha, suñu borom dafa ko ci lu kawe njortam. Di leen ndokkeel baax tamit ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru sil hijja, bokk ci weer yi ashhurul hurum, ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: inna iddata shuhuri inda llahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum, salika diinul xayim fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu musrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne li mu weer yi fukki weer la ak ñaar, fukki weer la ak ñaar. Weer yooyu nag sunu borom tabaaraka wa taala dafa tànn ñeenti weer yoo xam ne daf leen tuddee ashhurul hurum. Bokk na ci weeru digg ak weeru silhijja ak maaram ak rajab, di ñeenti weer yoo xam ne yu am solo la. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg ku ñëw, bu ñëwee rek ñu ful jaamu Yàlla gi, fexe ba di jégalu suñu borom tabaaraka wa taala, rawatina ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk. Te borom bi subhaanahu wa taala giñ ci alxuraan, mooy fukki guddi yi nga xam ne bëgg nañ lool ku ko jaam Yàlla gën nga gën a yokk sax jaam Yàlla, waaye lu ci waay ñaan rek suñu borom da koy nangu. Suñu borom wax ne bismillahi rahmaani rahim, wal fajri wa layaalin asr wa shafi wal watri. Suñu borom di gin ci fajar, ndax fajar am gi mu am solo ak xéewal yi ci nekk ak njariñ ci nekk. Waaye gannaaw ba mu teg ci kon fukki guddi yi, te mooy fukki bis yi nga xam ne mooy fukki fan yi si la jay yi. Ñuy bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Makkatal Mukarrama di joxe ponk lislaam boobu, comme ni ko xam ne noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala santaane: walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Borom bi wax ne yéen nit ñi, ni ngeen aj néegub Yàlla bi ci képp koo xam ne Yàlla mën na loo mën noonu la ko, naa am nga alal ji te wér-gu-yaram gi nekk fi te nga mën ko lool. Kooku borom bi tabaaraka wa taala dafa farataal ci yow nga joxe ponk boobu ni aj Màkk. Kon mbokk yi nga xam ne ña nga fa, ñu ngi leen ci nuyu baax, di leen ziar, di ñaan lépp luñ fa ñaan Yàlla na doon jàmmi réew mi, Yàlla na doon jàmmi bitim réew. Ñoom suñu borom defe leen aj gu nangu, al hajju mabrusa. Ndaw noonu tey jii tamit ku ne xam ne mooy suñ yawma Arafa.
Xëy na démb waa Màkka doon nañ ko taxawee, waaye bu dee fii ci Sénégal ak yeneen réew yi nga xam ne xëy na moom Màkka am nañ ak wuute lool. Kon tey jii mooy suñ juróom-ñeenteelu fan, kon ñun tey la suñ bisu Arafa. Ñu taamu woon tamit ku ci mën a woor nga woor ko, ndax Yonent bi saa sallam nee na képp ko woor Arafa, man Yonent saa sallam dinaa la jéggal, man suñu Borom tabaaraka wa taala dinaa la jéggal sa bàkkaar jiitu, muy at mi jiitu ak at mi topp. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ku ko man rek, kon woor gi tey ku ko man rek def gi am na solo lool. Bisu tamit nangu ñaan la, ndax boo jëlee ci mbindum Sëriñ Tuubaa da nga dégg mu naan la yow ma Arafa bis la boo xam ne lu ci waay ñaan sunu Borom da koy nangu. Kon bis la bu mat a ñaan. Su ko defee mbokk yi jot a jaar, ñu ngi woon ci dundu Seydina Ibrahima alayhi salaam, moom mi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala daf ko xamaloon xam-xam bu am solo, mooy xam-xamu tawxiid. Ba bu ñu koy woowee abul muwahhidina, mooy koo xam ne danaan wéetal Yàlla fu mu toll. Nga xam ne bi mu juddoo rek moom fekkoon na ay waajuram xëy na ñuy jaamu naka su dul noonu, waaye teewut moom Yàlla xirtal ko mu teel a xam Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax boo jëlee ci fi ci biir Alxuraan fu baree bari da nga dégg Borom bi di wax kan mooy Ibrahim, ndax Màkk gam nekkoon ku ne xam ne dëkk la boo xam ne ba mu fa ñëwee, ba mu fa nekkee dañ daan jaamu ay xërëm. Wa id qaala Ibrahima rabbi ij'al haadhal balada aaminan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam rabbi innahunna adlalna kathiiran mina naas faman ittaba'anii fa innahu minnii wa man asaanii fa innaka ghafuurun rahiim. Waaw, dëkk la boo xam ne dëkk bu nu wóolu muy Màkkatal Mukarrama. Waaye nag mooy Ibrahima boobu mu nekkee rek daana fa tandiku di jaam li nga xam ne mooy ay xërëm ak yu ni mel. Waaye ñëpp ci nit ñi nag moom ak réer da leen daboon. Waaye teewul Yàlla na ngeen ko topp, na ngeen topp Ibrahim. Màkka googu tamit ku ne xam ne xew-xew yi ñuy wax yëpp muy tabaski ak aj yëpp lu yëpp fa lay xewee, fa la xewee, fi la cosaan dëgg-dëgg Màkka, fa la tabaski cosaan loo, cosaan la, fa la cosaanoo. Muy kon sunna su am solo yoo xam ne bëgg nañ saa bu ñëwee rek ku ko man nga di ko def bu baax ci ki nga xam ne ab jullit la, te Borom bi subhaanahu wa taala man loo ko mu def ko, te mooy def sunna si nga xam ne mooy tur dareet, di lu am solo, di lu mat di bàyyi xel baax a baax. Waaye Ibrahima moom tamit dañ ci laal ak dundam, mooy Alxuraan di ñuy melal mooy kan. Moo tax ne is qaala Ibrahima li abiihi aasara atattaxisu asnaama aalihatan inni araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin. Ibrahima bàyyi mu ñu wax Asara, ñoom dañ daan jaamu li nga xamante ni mooy ay xërëm. Waaye teewut Ibrahima moom teewut suñu Borom teel ko watandikoo, mu teel a ràññee lool, teel a xam Borom bi subhaanahu wa taala. Mu wax ne yéen de yéen ngi ci ak réer gu bëre bëre bëre. Boo delloo ci suratu Mariama da nga dégg suñu Borom wax ne is qaala li abiihi lima ta'budu maa laa yasma'u wala yubsiru wala yuxni anka shay'an. Yow Yàlla, yow sama baay, lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg du gis te amul la benn njariñ? Gis nga, kon nga gis ne kon moom ku teel a xamoon sunu Borom subhaanahu wa taala la, ndax ñoom dañ daan jaamu li nga xam ne mooy ay doj, ñi di jaam ay bant, ñi di jaam ay ndox. Waaye teew rek bi mu ñëwee rek dafa leen a teel a xamal ne Yàlla moom kenn la, mooy ki sàkk suuf sàkk asmaan. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikiin. Mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, kooku mooy suñu Borom subhaanahu wa taala, man moom rek laa dëgmal. Mu ne qaala afata'buduuna min duuni llaahi maa laa yanfa'ukum shay'an wa laa yadurrukum uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duuni llaahi afalaa ta'qiluun. Qaalu harriquuhu wansuru aalihatakum in kuntum faa'iliin. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahum al-akhsariin. Waaye gis nga ba tey mu wax ne yéen bu leen jaamu, naka ngeen di jaamoo loo xam ne du leen jariñ dara dara te du leen lor. Waaw, loo xam ne sax amut xel, ñu leen afalaa taqiluun, ndax du ngeen xellu. Waaw, ndax du ngeen xellu. Waaw, ba mu ko waxee nag loolu nag xëy na jamono yi am na dafa jamononte buur bu ñuy wax Namrud, du buur bu soxor bu añaan lool. Moom la jamono Ibrahima jamonte noonu, waaye gis nga ñu daal koy fexeel, daal fexeel ne Seydina Ibrahima wax nañ ne yóbbu nañ ko ci kàmb goo xam ne dañ koo Def ci ay matt lu nekk loo xam ne daal suñ koy saa buñ koy defee mën naa jàpp ba mu tàkk ba mu doon sawara, ñu def ko ca. Daal koy di ko xamm ko ba nga xamante ni moom jëm Ibrahima buñ ko ca defee rek moom ak dundam fa lay des. Nga xam ne wax nañ ne njanaaw yi sax buñ daan romb pax moomu dañuy faatu ngir tàngoor yi. Te yaakaar naa nit Yàlla noonu la ko Yàlla di nattoo, ni Yàlla nattoo woon Yusufa rek ay mbokkam keroog ba mu bañ ko dugalee ci teen ba, gis nga teewut suñu borom dama ñëwaat na ba yilif Égypte. Waaye Ibrahima yi nag ba dee xool gis nga ni ko suñu borom defal. Waaw, tey jii ku tudd tabaski tudd ko, li ko war a mooy kon ab jaamu Yàlla faaw bala ma am àgg ci yenn maqaama yi faaw am suñu borom tabaaraka wa taala fu mu ko jaarale, fu mu ko nattoo. Waaye wax nañ ne keroog bi nga xamee ñoom takk nañ ko ba bëgg koo dugal ci pax moomu, wax nañ ne malaayka yi sax ñëwoon nañ doon ko tiinu ngir bëgg koo xettali. Dafa ne di dellu leen ba keroog ngeen am, ndax da ngeen ci am digg si borom, ñun déet ñu kon mën a kon dellu leen. Waaye gis nga dañ ko buñ ko dugalee ci pax mi, suñu borom lu wax pax, lu mu wax sawara wi bardan wa salaaman. Kon suñu borom tabaaraka wa taala mu wax ne ko bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahu laxsarin. Suñ borom wax sawara wi ne ko bardan wa salaaman, maanaam na nga sedd lool, sedd boo xam ne daan ak jàmm ci kaw Ibrahim. Bu ko defee wa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahu laxsarin, ñoom ne liñ lam moon ci yow mooy faagagal la, seen pexe yooyu daal di mujj nax saay. Kon nga gis ne suñu borom tabaaraka wa taala faaw bu la bëggee dimbali rek faaw mu nattu la. Kon Seydina Ibrahim natt yooyu jaar na ci, ndax léeg-léeg nit Yàlla yi suñu borom ñooy natt ñu jamono ay buur yu soxor yu añaan. Moom nag buur bu ñuy wax Namruud moom la jamono di buur bu soxor lool te añaan, comme ni nga xam ne noonu la Muusa jamante woon Firawna, nga xam ne sonaloon ko lool lool. Waaw, waaye gis nga yaakaar naa Firawna fa mujj. Waaw, boo delloo fii ci mag ñi baax ñi, gis nga Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndeysaan moom i natt yooyu daloon na ko, mooy Yàlla jamante ma nattoo ko ma am tubaab boo xam ne ay tubaab yoo xam ne ñoo nekkoon fii ci dem bi colonisé ko, nekk fi doon ñoo xam ne ñu doon gouverner booba Sénégal ak yeneen réew yi Afrique yi. Ñoom ñu sonaloon Sëñ Tuubaa lool ba natt boo dégg ñu ne ab yonent jaar na ci rek daanaka bu ko raw jaar na ci. Waaye loolu lépp day firndeel ne kon Yàlla moom bala ma laa yëkkati say maqaama faaw mu nattu la. Kon loolu ab bind la buñ ci mata bàyyi xel baax. Waaye gis nga Seydina Ibrahim yey gim daan yey Namrud moomu. Namrud buur la boo xam ne loo wax mu ne mën naa ko ci ay pexe, loo wax mu ne mën naa ko. Benn bis nag muy weranteeg Seydina Ibrahim, alam tara ila alladi aaja Ibrahim fi rabbihi an aataahu llahu mulka is qaala Ibrahim rabbi allasi yuhyi yumiit qaala ana uhyi wa umiit qaala Ibrahim fa inna Allaha yaati bi samsi min al-mashriqi faati biha min al-maghribi fa buhita alladi kafara wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Sunu boroom subhaanahu wa taala gis nga ba muy dàgg ba Ibrahima di waxanteeg moom, ba mu ne ko man de maay dundal te maay faat. Ibrahima ci yeeyam na ko yaay dundal yaay faat, mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi dama bëgg nga jël jant bi mu jóge penku dem ci soow bi. Namrud ci ak kiyam mu daal koy mu daal di juum. Kon nga gis ne kon munta jël penku bi yóbbu ko soow. Fa buyta la si kafaru loola leen xam saar bi. Gis nga kon noonu nga gisee ne moom la ko noonu la ko yeyee. Kon loolu di lu mat di bàyyi xel bu baax a baax baax. Kon su ko defee kon loolu ak leeral la goo xam ne ko doon ci kiimaan yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala joxoon na ko Ibrahim, waaye ak jay gim daan jay ki nga xamante ni mooy Namrud buur boobu bañ tuddee ko Abul mu'idina. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel lu baax a baax baax. Kon su ko defee jëmmi tabaski day sunnatu maakada ci képp koo xam ne mën nga ko, danga ko war a def.
Ndax yonent saa salaam def na ko, wax nañ ne rey na ñaari gàtt, benn bi mu ne jox naa ko sama waa kër, benn bi ne rey naa ko képp koo xam ne munta tabaski te ay ci man. Loola kon day firnde ne kon tabaski sunna la joo xam ne ju mat a def la. Boo delloo ci alxuraan da nga dégg suñu borom wax ne innaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar. Suñu borom mi wax ne yow yonent bi jox naa la déggu kawsara, waaye tamit na ngay julli ngir sa borom, waaye na ngay loj. Kon loolu da ngay firnde ne kon tabaski gannaaw boo jullee ba noppi da ngaa war a loj, da ngaa war a loj. Loj mooy rend rek. Waaw, kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel baax baax baax. Su ko defee kon tabaski lu am solo la, jullit bi war ci jàngee lu bare bare bari bari. Boo jëlee ci mbindum borom xam-xam yi dañ ciy indi ay leeral leeral. Kon su ko defee kon mën naay bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Ku ne xam ne am na ñaar rakkaa yu am solo yoo xam ne moom la ñuy def laataa ñuy rendi, ñaar rakkaa yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, yoo xam ne jullit bi war na koy taxawee bañ koo sàggane, ndax moom it day sunna su am solo. Moo tax moo ne wa salaatul iidayni sunnatun waajibatun yuxraju laha al imaamu wa naasu daawatan bi qadri ma ida wasala xaanati salaatu wa laysa fiha isaanun wala iqaamatun fa yusalla bihim rakaatayni yaqra'u fihima jahran bi ummil quran wa sabbi ismi rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha. Nee na julli ñaari xiit yi sunna la, sunna la soo xam ne sunna su war la. Mu ne imaam nag dañ génn ànd ak nit ñi ci yoor yoor, ci kemtu kem ci kem la nga xam ne dana ko yegg ca jullikaay ba. Mu ne isa wasala anati salaatu, saa imaam nag yeggee ñoom lañ daal di teewe julli gi. Mu ne walaysa fiha isaanun wala iqaamatun fa yusalla bihim rakaatayni. Nee na ba tey julli googu amul noddu, amul liqaam, maanaam kenn du ci noddu, kenn du ci liqaam. Nee na dinañ julli ñaari rakka, ñaari rakka lay julli, di ñaari rakka yu am solo yoo xam ne man day taxawee. Mu ne rakka bu njëkk bi danañ jàng ndey alxuraan, te buñ ko xamee mooy fatiha ak sabbi rabbikal a'la. Ñaar rakka bi ñu jàng ci fatiha ak wasamsi wa duha ak yeneen yu niroo ñoom. Xëy nag loolu lañ ci gën a sopp rek ko man. Waaw, kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel. Kon ñaar rakkaay la yu am solo bu baax a baax baax. Mu ne wayu kabaru fil ula sabhan xablal xiraati yuaddu fiha bi takbiratil ihraami. Kon su ko defee rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbaar lay doon njëkk ngay jàng fatiha. Mu ne kon dees na ci limaale kabaaru armal ba, yuaddu fiha bi takbiratil ihraam. Kabaar armal kon duñ ko ci limaale. Kabaar armal mooy nga yëkkat sa ñaar loxo ba mu tolloog sa ñaar nopp. Yeneen kabaar yi ci des nag mën ngay wàcce sa loxo rek. Waaw, da nga gis nag koo xam ne si ne moom lay yëkkati ay loxoom nag, wax dëgg yàlla kabaar yëpp day yëkkati ay loxoom moom toll ay mbagam. Waaye nag kabaar bu njëkk moom mooy kabaar armal boobu, loolu moom da ngay yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp. Bu dee yeneen kabaar nag da ngay wàcce say loxo rek. Wa fi saaniyati xamsu takbiraatin laa yu'addu fiha bi takbiiril xiyaami. Mu ne kon ñaar rakka ba juróomi kabaar lay doon. Kon deesu ci limaale kabaaru taxawaay ba, deesu ko limaale, maanaam kabaar bi nga xam ne ci ngay jóg di taxaw deesu ko ci limaale. Kon man laa yu'addu fiha bi takbiiril xiyaami. Wa fi kulli rakaatin sajdataani, nee na bépp rakkaa nag am na ñaari sujjóot. Nee na su ko defee nga daal di toog taaye daal di sëlmal. Su ma yurxa al mimbar wa yuxtabu wa yajlisu fi awali xutbatihi wa wasatiha suma yansarifu. Ba tey nee na kon bu fekkee dañ ko defee lu ci lu mel ne biir jumaa, waaye nag bu dee fii moom yaakaar naa li ci ëpp ci pénc lañ koy defee, pénc loolu moom lañ ci gën a sopp, ndax loolu la ñuy wax ne day wane ne jullit yi booloo gi ñu booloo ak nekk gi nekk benn ak lislaam doole gi mu am. Waaye nag kon bu dee biir jumaa nag xëy na bu dee jamonoy taw wala lu koy niru moo tax xëy na lislaam mu béy bu dara moo tax mu wax lu mel noonu. Waaye nag bu dee fii moom li ci ëpp dañ koy def ci pénc mi gi ni mel. Ñoo su ko defee imaam daal di xutba, daal di toog ci njëlbeenu xutba gi day toog Ci diggu doomu xutba gi dafay toog, su ko defee ba daal di bu xutbaa pare daal di wëlbatikoo. Mu ne wa yustaabu ay yarjaa min tariqin xayra tariqi allati ata minha wannaasu kazalika. Nee na sopp nañ tamit buy dellu mu bañ a jaar ci yoon wu bokkut ak yoon moom jaaroon. Kon loolu tamit loolu mat di bàyyi xel la. Ne ko noonu tamit nit ñi ñooy wut bañ a jaar ci yoon wa ñu jaaroon bi ñëw, ndax loolu dañuy wax ne loolu lu am solo la loo xam ne taamu nañ ko ci ñaari feet yooyu, mooy fetu Korite ak fetu Tabaski. Day sunna daal foo man nga def ko. Am na ñu ne sax bu fekkee ki nga saraxoon bi ngay dem kooku dañuy bëgg soo wàññee ko am koo xam ne saraxoo ko woon nga sarax ko. Loolu ci tiyaaba ju gën a bari loolu la bokk. Mu ne wen kaane fil adaa xaraja bi adhiyati yi. Nee na bu fekkee nag tabaski la, nee na imaam na génne tabaskeem yóbbu ko ca jullikaay ba. Fa sabaha aw naaraha, na génne am tabaskeem yóbbu ko ca jullikaay ba. Su ko defee mu daal koy rendi wala mu loj ko. Li ya'lama saalika naasu fa yasbaxuuna ba'dahu, ngir ma xamal ne nit ñi imaam ren na. Su ko defee ñoom it ñu daal di mën a rendi seeni gàtt. Kon loolu bëgg nañ ko tabaski, ndax fii da ngay gis ne imaam saa boo xamee ne ren na, saa boo xamee ne xutba ba noppi rek am ñu bari ñoo xam ne duñu xaar rendi ga, te imaam boo ko njëkkee rendi amoo li nga xamante ni mooy am tabaski, am ndaw rek nga am. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel. Kon imaam kenn du ko jiitu, da ngay bàyyi ba mu rendi ba noppi nga doog a rendi. Loolu tamit lu mat di bàyyi xel baax baax baax. Su ko defee tamit bu fekkee da ngaa rendi ci guddi nga xam ne laataa bisu tabaski di jot ba tey amoo tabaski, kon tabaski li ñu taamu rek mooy faaw nga bàyyi ba imaam rendi ba pare. Kon imaam kenn du ko njëkk a di ko njëkk a rendi. Su ko defee kon nee na ba tey wala yaskurillah fi xuruji min baytihi fil fitri wal adaa jahran hatta yaatiya al musalla al imam. Nee na ba tey ngay tudd yàlla, ngay tudd yàlla ci saa boo xamee ne génn nga ci sa kër, ngay tudd yàlla, moo xam xiijul fitri la wala xiijul adaa. Bu dee xiijul adaa nag ñu ne nga di ko béral ba keroog ngay yegg sa jullikaay ba, ba keroog ngay yegg ci jullikaay ba. Nekk noonu nit ñi tamit di tudd yàlla, di tudd yàlla. Su fekkee tamit tàbbi nañ imaam ñëw na jullikaay ba, xataw zalika, maanaam imaam ci boppam day daal di dog li nga xam ne mooy kabaar yooyu mu def. Mu ne way kabaruna bi takbiiril imaami fi xutbatihi wa yusitu lahu. Neen imaam la bu dee kabaar dañuy ànd ak moom ca kabaar ba, waaw. Waaye nag bu fekkee lu mel ne xutba ga, nee na wa yusitu lahu, nañuy nopp. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel baax baax. Kon su ko defee kon ñu góorgóorlu rek ci fexe ba julli gi ñu defee ko na ko suñu borom bëggee bu baax a baax a baax, na ko suñu borom subhaanahu wa taala santaane ñu defee ko noonu, ndax day sunna yu am solo, bokk na ci cangaay la, cangaay lu am solo la. Waaye bala ngaa julli ji nga sangu sol yëre yu bees, loolu tamit sunna la ci ku ko man. Ne ko noonu soo may def li ñuy wax jàpp, jàpp mooy nga bañ a lekk dara, bañ a naan ba keroog ñii lakk li nga xam te ni mooy ndawal gi nga jëfandikoo ca res wa. Loolu wax nañ ne ku ko man nga def ko, loolu tudduñ ko koor waaye jàpp lañ ko tuddee. Xëy na ak tiyaaba ju bëri ci nekk ak Yonent bi saa salaam def ju mu ko daan def. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon ci jullit bi war nay fexe ba fonk ñaar rakkaay yooyu, lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la baax a baax baax. Koo xam tamit imaam da koo raw ci rakkaay yooyu, bu fekkee da koo rawee rakkaay bu njëkk, mooy bu ñëwee rek na ko imaam faye woon noonu la koy fayee. Waaw, da ko noonu la koy fayee. Kon loolu tamit lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax baax. Kon yooyu lu mat di bàyyi xel la baax a baax. Kon ñu fexe ba góorgóorlu ci taxawee julli googu comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala santaane, waaye ni ko yonent bi sallam andee. Su ko defee kon jëmmi gàtt bi tamit am na yu ci war yoo xam ne dañ ko war a xamle, ndax nit ki toujours rek day doon tabaski, waaye toujours mën na tabaski ci ak lënt. Ci ak lënt mooy lan? Li muy jëfandikoo muy ndawal googu wala xar moomu, mën nañ koo jaay te fekk am na ay rëq-rëq yu ci am yoo xam ne xëy na ñàkk xam ne doon. Su ko defee bu tabaskee nag jàpp ne moom am na tabaski fekk ndawal am. Loolu yaakaar naa boo delloo ci risaala da nga gis ñu ci indi ay leeral yu am solo la solo. Nga xam ne kon bokk na ci lii xar mi nga xam ne moom la ñuy tabaskee, bokk na ci da doon Woowa ibnu sinnatan wa xiila ibnu samaniya. Am na ñu ne na doon xar moo xam ne am na at wala 8 weer. Waaw, am ñu ne 10 weer, am ñu ne 10 weer. Waaw, 10 weer. Waaye kon loolu tamit day mat a xam bu baax a baax a baax. Fo li daani fi daaya afdalu min xisyaaniha wa xisyaanu afdalu min inaasiha. Gis nga, nee na kon bu fekkee xar mu góor la te doon koy ci tabaski moo gën bu dee muñ tàpp, bu dee muñ tàpp tamit moo gën mu jigéen, bu dee muñ tàpp, xar muñ tàpp tamit moo gën xar mu jigéen. Daane wa inaasuha afdalu min sukuril maasi. Ne ko bu dee xar mu jigéen tamit mooy xar mi nga xam ne moo gën bëy. Kon nga gis ne kon noonu lañ ko toftale ba ci nag ba ci gileem. Mu ne wala fil hadaya fal iblu afdalu sumal baqaru suma daanu sumal maasi. Kon nga gis ne kon loolu lu mat di bàyyi xel bu baax. Bu ko defee kon ñu daal di taxalu foofu. Su ko defee kon tabaski gi noonu ñu waajal ko bu baax a baax, comme ni ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala sante ñu defee ko noonu, bañ cee def nag den daray ngistal, ndax borom subhaanahu wa taala bëggut kenn ku ko bokkaale. Te bis bi yaakaar naa bu ñëwee dana bëri ñoo xam ne dañ ci puukarewu lool. Waaw, loolu tamit nañ koy moytandi ko baax a baax, maanaam am ak jaam Yàlla boo xam ne borom subhaanahu moo ko digaloon am mbindeefam mu nangu ndigal la. Loolu kon lañ ci war a jànge rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kula am wa antum bi xayri.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.